Mooy Aïcha su doon dem foofu da doon bàyyi noonu nu ko neex la koy duggee. Parce que papaam la ak yaayam du ko muural.
Waaw.
Mais biñ fa dugalee Seydina Omar, musu fa dem te muuruwul.
Te muuruwul.
Parce que àddina bi beneen jàmbur bu dugg na fa.
Beneen jàmbur bu dugg na fa.
Xam nga loolu cawka la boo xam ne pour ñun jigéen ñi ñu xam ne lu xaritoo gi am, lu
Dëgg la.
Donte nit ki ba pare nit ki dem na sax, waaye terewul dafay dem ak yiw.
càmmañte li am, nit ki dem na sax, Mais kon même bu ñuy dem ci rawdu yi, war nañoo bàyyi xel ne comme kuy dund la ñuy dem di ziyaare,
Xormaal suñu bopp.
Seeti, dëgg la.
di muur suñu awra yi.
Waaw.
Ñaareel bi li gën a am solo ci dundu Seyna Abou Bakrin, Seyna Abi Bakrin, xam nga comme ñun Ismaïl Xams Abi Bakrin la ñuy wax. Jigéen moo ko sang bi mu génnee àdduna. Soxnaam moo ko sang. Soxnaam boobu Asma bint Umays moo ko sang. Loolu tamit dafay baax.
Ñi ci xam ko.
Te Asma bint Umays moom keroog bi ñuy bi yonent bi di aji benn aj bi mu aj muy xajjatul wadaa boobu, moom moo wësinoon Muhammad.
Jàngale la.
Mu yónni ci yonent bi ne ko wësin naa, nu may def? Mu ne ko defarul nga armal, ndax deretu wasin bi bu mu la teree armal. Am na yu mu lay tere bu ñu eggee, doo julli ñaar rakki, doo tawaaf ba nga set. Waaye fi mu nekk mën ngaa armal.
Mën nga armal.
Pour ñu won ne même jigéen itam bu nekkee ci période boobu moo xam am na ngànt, du lépp lay bàyyi.
Amee ngànt.
Comme tey maa ngi wax tey suñu njaboot gi nga xam ne dañoo nekk ci ngànt, du leen teree ñaan, du leen teree def ay wird.
Du leen tere wird.
Wér na, waaw.
Dëgg.
Waaw, mun nga ñaan, mun nga def say wird. Xëñ na doo julli, xëñ na doo jël kaamil bi, mais li nga mokkal ci alquran sax mën nga ko jàng.
Ah bon.
Nawaafil yi ñu wax mun nga bañ a julli, mais muno bu ñu demee si jàkk ji amoo droit dugg si jàkk ji, waaye mun nga ñëw ci bayaalu jàkk ji toog fa di wird di ñaan. Bu ñuy ñaan nga ànd ak ñoom ñaan. Ba su korite itam mën ngaa dem ca julli ga, doo julli ji waaye nga déglu xutba bi ñaan. Ba su tabaski itam kazalika. Pour ñu xam ne loolu ñu Yàlla binde muy deret du loo xam ne daf ñuy séparer ak suñu diine.
Ak jaamu Yàlla.
Am na rek luñ ñu ci tere, mais am na yoo xam ne bu amee itam du tee nga def lii, bu am na ay toujours plan B loo war a def.
Am nga ay options.
Loolu njaboot gi war nañ koy xam.
Macha Allah.
Waaw, ba ñu xam ne tey ñi nga xam ne ñëpp tey ñu ngi ci ngànt, nañu jóg 3 heures du matin, heure bi Yàlla di wàcc naan ku may laaj ma may la, ku may ñaan, ku am soxla ma faj ko. Ñu jóg heure boobu ba ñoo rëcc, ñu jóg sangu defaru ba baax, ba nga xam ne xam nañ ne defar nañ suñu bopp. Te léegi sax defaru jafeetul ak matériel yu bees yi macha allah yi am.
Ak fi jamono toll, ak fi jamono toll.
Nga solu sol sa ndoket, sa mëlfa bu baax, wala nga sol sa robe bu jullikaay, toog jàkkaarloog Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax bés bi kat ñëw na.
Jërëjëf.
Waaye ko koy fekke déwén Yàlla rek ko xam.
Amiin,
Xam rek a xam.
Wallaay wallaay.
amiin, ndeysaan.
Boo xoolee defaat ubbiwaat sa carnet wala nga ubbi sa album, sa téléphone, nga xool galerie bi, di nga xool ñu bëri ñoo xam ne ñu si ëpp yaa leen may.
Dëgg la.
Dëgg la de wallahi.
Ici repos, yenn saa yi nga dem gis fa koo xam ne yaa ko mag, yenn saa yi nga dem gis fa sa turandoo, yenn saa yi nga dem gis fa koo xam ne yéen a bokk benn date de naissance, mu ngi fa tëdd yaa 3 ans wala 4 ans, Yàlla bàyyi la nga nekk fi.
Ak koo gëj a gis.
Xam nga yaa Aïcha dafa am bés mu gis benn saxaabi mu ne mu tudd ko tudd keneen ki. Yonent bi ne ko kii moo ko gën, mu ne ko déedéet, kii mënu koo gën ndax kee dafa demoon Badar, te yow yaa wax ne waa ahlu Badar baal nañ leen lépp. Mu ne ko est-ce que julli waatul at, est-ce que wooraatul at, est-ce que naafila waatul at, est-ce que saraxe waatul at? Moo tax gudd fan boo ko sànkulee day am profito si, ndax kat tey fekki nga ko, mais suba ki kay fekke Yàlla rek ko xam.
Profito ci. Yàlla.
Kon bés bu ñëw rek profitool ba nga xam ne yow.
Macha
Ce matin dama toog benn nit woo ma ne ma dafa am lu mu gént, ñu ciy waxtaan jay na ba mu ngi may dégg xam naa. Ma ne ko man de dama fàttaliku léegi bés bi yonent bi xëyee ne ñeent ngi nii ku ko ci def xamal ne yow Yàlla jox na la sa caabi àjjana. Ñu ne kat moo xëy tey seeti ku feebar. Aboubacar ne man de bi ma xëyee am naa ko ma seeti.
Est-ce que
Ñu ne ana kan moo xëy tey gunge niiw. Xam nga niiw boo ko gungee buñ koy jullee nga bokk sa jullee ba am nga tuyaabay lu toll ni montagne Uhud, nga xam ne moo ëpp suñu Kilimanjaro bi nekk Afrique.
Moo tax magu Ndar yi di ko imposer xale yi pour ñu koy def.
Dégg nga, moo tax nit bu deewee boo fekkee julli gi am nga tiyaaba boobu. Boo fekkee julli bi ba pare nga ànd ak rob ba, su dee góor, jigéen ñi moom ci julli gi la ñu mën a yem, mais jigéen mun na jullee képp ku génn àdduna. Jigéen day jullee niiw.
How?
Waaw, sallu alal amwaat yarhamukumullah. Yonent bi da doon wax saxaaba yi, saxaabiyaat yi ñuy ànd ak ñun. Moo tax boo demee Màkk Ñëppay bokk si jullee niiw bi. Waaw, dégg nga, même ñun Sénégal fii ñun di nga gis man sama yaay keroog bi ñu koy jullee damaa taxaw ànd ak julli gi.
Parce que après chaque
waaw, après chaque prière dafa am nu ñuy jullee niiw.
dañuy jullee
Si jullee niiw boo xam naa ñoom Pape Hann am ngeen ci ay waxtaan yu bëri yu ngeen ci war a def. Parce que léeg-léeg nga gis Sénégal li fii xew ak ni muy demee ak werante bi amoon ci diggante ndax après takkusaan mun nañu jullee niiw, ndax heure la boo xam ne du heure naafila.
Takkusaan.
Waaw, mais dafa am julli yoo xam ne heure amatu ci. Waaw, am na nawaafil yoo xam ne dàqantootul, tënkootul ci heure. Waaw, loolu dafa war a am. Loolu yëpp jàngat la yoo xam ne war nañ koo jàng. Mu ne encore ana kan moo gunge niiw? Aboubacar ne man. Ñu ne ana kan moo saraxe? Aboubacar ne man. Man de saraxe naa. Moom sax ndeysaan du wax man pour moom. Yonent bi ne nag bi ko ñeenteel mooy ana kan moo xëye koor? Ña toogoon ñëpp ñëpp ne ku nekk na ndekki naa. Aboubacar ne man de damaa xëye koor. Yonent bi ne.